Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, ci am mbégte bu baax ci boo xam ne maanaam boo xoolee mbooloo mi ñiy yëngu ci xam-xam, xam ne ne seen ruux mi ngi am madad yi tabboo ci sunu boroom jëm ci seeni xol, ndax maanaam xam-xam mooy dundal ruux. Bu dee lii sëñ Mbàkke doon waxtaane te sëñ Murtada doon ci def taaliq, muy tarbiya, day lu am solo lool. Man ci boppam damaa jàpp ne, te loolu sax mooy li am, mooy tarbiya maanaam mafhumul qur'aani yi la. Maanaam mafhumul qur'aani yi la boo xam ne aaya ji sunu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: fastaqim kama umirt wa man taaba maak. Loolu mënees na caa sukkandiku ne nit ki bala moo am listiqaama, maanaam faww day jaay ci tarbiya. Tarbiya googu it sëñ Mbàkke leeral na ci lu bari. Suñu borom moo bindee bakkanu doomu aadama ci ñaari xeet, nawayn. Ñaari anam yooyu la am. Te tarbiya daa munta ñàkk nag. Ba fi mu ne nii damaa jàpp ne, damaa gëm ne it ba tey ñii tarbiya ñi ngi fi, donte maanaam bari wuñ, ndax am na ñenn ñoo xam ne ci xeeti sëriñ si ñoom dañuy wax lu ñuy, dañuy woowee seen bopp wala seenu yoon lu ñu tuddee maarifa. Maanaam dañuy jël ay nit di leen yar. Waaye li ma jàpp mooy loolu du xar baax. Loolu ba tey nit mën nga ko yar, di ko tarbiya, di ko jaarale ci yoon bam xam lu baree bari. Li jafe kay nga xam ne lu néew la, muy li Sëñ Tuubaa wax, ñi nga xam ne ay aarifuuna billahi la. Borom téere ba dafa wax ne annahu la yasilu ahadun ila maarifati llahi taala, nu mu ko waxee te, walaw arafa ulumul awwalina wal axirin wa amila biha biduni sayqin yahdihi ila sawa sabil. Dafa wax ne kenn mënta àgg ci Yàlla, donte da ngaa xam xam-xamu ñu njëkk ñaa ngi ñu mujj ñëpp, donte da nga koy jëfe it, munoo àgg ci Yàlla te maanaam jaaroo ci ab sëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom daf koo njëkk a joxoñ loolee, muy lim ko wax ne ko sunu boroom ku fa bëgg a dem faw da ngay wut dalil. La borom téere boo xoon ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Maanaam nit ki munta soobu ci yoon bëgg a dem, bëgg a àgg ci Yàlla te amul ku ko tarbiya. Tarbiya googu nag li sunu borom wax na arrahmanu fasal bihi xabira. Maanaam nit ki ni muy amee jaaxle ci yaramam, dem ci médecin bi mu xool ko, xool ay jàngoroom, dangaa ñàkki nelaw, mu xamal na ko kat sa tawat jii ñàkki nelaw yii moo la ko teg. Maanaam daa am jàngoro sàngam sàngam, médecin bi da koy mën a xam mubaashara, wut garab gam koy jox. Suyuqu tarbiya yi, ñi nga xam ne ay masaayixu tarbiya la, ñooñu it Yàlla daa dogal ñuy xam loolee. Daa dogal maanaam ñoom ay mahammaat la ñuy joxe, dañuy ñëw ci yow wala nga ñëw ci ñoom di tarbiyaw, ñu xool mahamma yun lay jox. Ni ko sëñ Mbàkke waxoon ci njëlbéenu yoon bi, lii sëñ Tuubaa doon tarbiya, li ci ëppoon mooy zikrullahi, li ci ëpp mooy zikrullahi. Boobu xasida yii ni mu baree nii ba ñu koy jàngee noonu amul woon. Zikrullahi ci la sëñ Tuubaa doon tarbiya. Wax nañ ne fu masaan a génn di jëm jàkka ja, fu masaan a génn mag ñi dañ koy dar laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah, ba mu àgg ba ca biir jàkka ja, bu jullee ba noppi noonu lañ koy darawaatee ba mu àgg ba ci kër gi. Bu tëjoo nekk ci ay yittey boppam, ñoom ñu nekkaat ci leneen. Kon loolu Tegtal la ci na tarbiya lu munta ñàkk la. Tarbiya nag dafa am lu tax ñu koy def, ndax suñu borom ni ma ko waxee dafa bind doomu aadama am ay alaiq ak ay awaiq yu koy gàllankoor. Sëñ Tuubaa du ma ne ci géej gi loolu dong nga ko fa yóbbu woon, waaye ci géej gi bokk na fi la ko fa yóbbu ci géej gi, maanaam tarbiyatu nafs ci la bokk, ndax am na alaiq yu ko gàllankooroon. Waaw, doom, masalan doom, masalan ay dëkk, masalan maanaam ay nekkaale, yooyee noonu amoon na tuuti gàllankoor gun ko gàllankoor ba tax na jaamu Yàlla gi mu bëgg a jaamu Yàlla diggam ak boroomam munu ko woon a amee fii ci Sénégal. Mu ñaan boroomam mu dem ci géej gi, te it ba mu demee ba yooyee sori ko yépp, ca la doog di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu teey bakkanam. Ca la waxe it ba ma ñëwee dama meloon ne maanaam, yaakaar na am na fu waxa xat surtout nakiratan, mu waxee am na bayit mu wax naan
Nakiratan kuntu wa sirtu maarifa.
Nakiratan kuntu wa sirtu maarifa, maanaam bi ma demagul ci géej gi nakira laa, kenn xamuma woon, waaye bi ma ñëwee nag dama surtout maarifa, mooy damaa dem ba ñu xam ma. Ndax nee na li mu wax ne yaxwi diyaa an ka daw i sanfi xaytu naxa yaxda biha bihi kullu saxsin zistanaaraati. Maanaam tarbiya ki ko mat, ki ko mate sëkk, ki tax ñuy wax loolu, Mahamadu Abdullahi Ibnu Alawi moom loolu la wax ba mu wanee melokaan yi nga xam ne moom la sayxu tarbiya di dajale. Melokaan yooyu ba mu ko jàngalee ba nopp dafa wax ne nag melokaan yooyee kenn dajalewu ko ci jamono jii ñu toll gayra sayxina wa wasilatina ila rabbina. Melokaan yooyee sunu sëriñ bi nga xam ne mooy sunu wasila suñu digganteeg sunu borom rek moo ko amee. Am na yaakaar naa Baaba Wuldu Cheikh Sidi Yàlla ñuy wax, moom ci boppam dem na ba wax ne as-sayqu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni al-Aasiri. Fi ibni al-Aasir dafa wax na yas'abu sayqan aarifa almasalik yaqihi fi tariqihi almahalik yuzakkiruhu llahu ida ra'aahu wa yusilu al-abda ila mawlaahu. Dafa wax ne sëriñ si moom nii ñu mel nii ci jamono bokkut ak nag ñi ngay déggee ci Ibnul Asir ni mu nettali. Nee na ab sëriñ dëgg-dëgg buñ koy wax da ngay ànd ak koo xam ne aarifal masalik la, maa xam na yoon wi. La Sëñ Tuubaa waxoon maam Cerno na ko am nga yóbbul te nangu ngaa dem, am nga yóbbul te daf fekk muy jàng Alxuraan, mu ne ko waaw góor, na ko am nga yóbbul te nangu ngaa dem. Nit ki nag bara moo ba ñu ma koo tarbiya dafay fexe ba yooyu mu dajale ci moom, dajaloo ci moom. Li jafe nag tarbiya gi nit mën na koo def ci suñ jamono, waaye li jafe nag mooy waasil, mooy nit ki nga man koo yóbbu ca boromam. Nit ki nag li ci ëpp boo gisee maanaam sëriñ si léeg-léeg ñu tarbiya nit ba am ci moom yaakaar, amuñ ci mooy xifa xip rek ñu gis mu daal di nekk ci leneen, léeg-léeg muy wahabi, waaye léeg-léeg muy bokk ci yeneen tariqa yoo xam ne maanaam kenn xamul nuñ koy tuddee. Loolu problème bi maanaam tarbiya gi am na, waaye nag wusul gi moo def mën a àggale, problème bi foofu la nekk. Kon li Sëñ Tuubaa waxoon ne idirtiyaadu dafa waxoon ne min al manaqibi ma la yaxtawi qalamun wala lisaanun bi xattin aw xikaayaati. Bayit wa ca topp minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadat id irtiyaadu maa al irsaadi qablahuma min jaalibaati al gururi ma saqawaati. Mooy li gën a bari da nga gis ñuy tarbiya, waaye nag li Sëñ Tuubaa wax na sëñu tarbiya day dajale ñaar, maanaam am ilmu zahir am ilmu baatin, muy am sariya am xaqiqa. Bu ko dewee nag mu mën a xam bon boni bakkan yi, yamu anil qalbi raynan qad yudannisuhu. Maanaam sëriñu tarbiya boo jàkkaarloo moom sa jiix-jiixi xol yi la cay ay ràgg-ràgg war nga koo mën a xam ba mën a xam lan mooy tawat ji. Moo tax Sëñ Tuubaa ku mel ne Suñoor bu ñëwee ci moom mu koy liggéeyloo, soxlaawut am njàng, comme ni ko Sëñ Mbàkke waxee, soxlaatul am njàng, jàng na ba noppi di salmasiet, luñ koy jàngaloo waat dañ koy liggéeyoo, moom wusul la bëgg. Kon faaw ñu ma xam jaar na ko ci yoon mu mën a àgg ci Yàlla. Kon noonu la demee. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kon bala ngaa beru nag di tarbiya da ngay fexe ba daat jaar ci sariya ak xaqiqa.
Li mu wax ne it ñooñu ñuy tarbiya, maanaam capacité bi ñuy am, maanaam ñoom duñ gis seen bopp ni nga ko waxee ci mag ñi. Loolu Yàlla dogal na noonu la demee, ndax Sëñ Tuubaa wax na ko ci xuqaa, ndax yaraw na anfusuhum duunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaat wa annahum afsaqul fusaaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijabaat. Man sama takk-takk ci sëriñ si ni may takkee man bokk na ci ñaari bayit yooyu. Sëriñ dëgg foo ko fekk maanaam warut a jàpp ne moom kenn na, kenn na. Seexu tarbiya warut a jàpp moom kenn na, ndax lii gaar nit ñi moo koy gaar, fa muy wuuteeg nit ñi kon muy toroxlu jaaral nit ñi ci aw yoon. Mu wax ne moo tax mu ne ñoom dañoo jàpp ne mbindeef yi ñoo ci gën a bon, dañoo jàpp ne mbindeef yi ñoo ci gën a bon. Karaama yii ñuy wax léegi suñu jamono ji nga xam ne léegi-léegi benn baat ñett rek nga gis benn waaye jóge fee ne man, léegi-léegi nga gis koo xam ne daan man maay nangam aras, kenn maay nangam kursi yi, kenn maay nangam nangam, maanaam tur yu timbre yooyu yomb lool. Ah, est-ce que noonu la demee? Ñi ko am duñ ko wax. Kon dafay mel ne tarbiya lu am solo la lool. Kon damay bañ a xaabaabal, waaye sëñ Mbàkke tubaarkàlla wax ji am na solo lool, waxtaan wi yal na Yàlla defal la tawfeex ak taysiir te Yàlla defal ñu lu koy njortu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf ak imaam Cheikh Omar balaxte wa ahsante. Kon dañuy njëkkante waxtaan wi rek jox sëriñ Mouhamadul Muxtaar moom sëriñ naan Omar comme ni ñu ko fase woon rek, wala daqiqatayni rek wala xamsa.